Borom Gaawaan, borom Daaru ak Manaan, Ahmadu Ndumbe Xabaan yi rijal moo leen seet.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan Kër Niang TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen mbalu àq. Tey wax ne ñu ngi fas yéene jublu ci émission bi nga xam ne mooy jotaayu mag ñi. Ñu ciy waxtaane mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Touba. Te tey jii ñu bëgg koo tàmbali, fas yéene tàmbali ci ki nga xam ne mooy suñu bunt ci Serigne Touba, di Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, ñu gën koo xam ci Kër Niang, muy kenn ci mag ñi toppoon Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko, jox ko ndigal mu sañ ci dëkk bii di Kër Niang te mu nekk ci biir Touba. Serigne Modou Fadiama Niang nag mooy doomu Tafsir Baara Xujja Niang, doonoon wali wu mag bu feeñoon ca Jolof. Way juróom bu jigéen ñu xam gën koo xam ci Soxna Fadiama Baati, bokk ci sëti Maam Maharam yi, ndax Soxna Fadiama Baati moomu, Saxiit Soxna Buso mooy way juróom wu góor. Saxiit Soxna Buso, Maam Maharam moo ko jur. Saxiit Soxna Buso, ku ne xam na ne moo Ahmadu Soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadu Soxna Buso mooy way juru Maam Astawaalo, Maam Astawaalo di way juru Soxna Jaara, Soxna Jaara di way juru Sëriñ Tuuba. Kon Maam Ahmadu Buso moomu ak Saxiit Soxna Buso mi nga xam ne moo jur Sëriñ Modou Fadiama ñoo bokk, moo jur Soxna Fadiama Mbakke, ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Fadiama di way juru Sëriñ Modou Fadiama. Sëriñ Modou Fadiama moomu nag ci lañuy waxtaan, muy koo xam ne di ko indi ci dajeem ak Serigne Touba ba tax mu am tawféexe ànd ak moom ba Serigne Touba tawféexe ko li mu tawféexale ginnaaw bokk googu ñu bokk ci ay maam. Nga xam ne boo xoolee seenu bokk ci côté Ahmadou Soxna Bousso ak Saïd Soxna Bousso, Serigne Fadiama day daal di nekk nijaay ci Serigne Touba, ndax su boobaa mook Soxna Jaara Bousso seen ñaari yaay dañuy bokk, seeni baay dañuy bokk ndey ak baay. Xam daal mook Soxna Jaara seen ñaari maam dañuy bokk ndey ak baay, di muy Sëriñ Fadiama ak Soxna Jaara, seen ñaari maam dañuy bokk ndey ak baay. Kon su boobaa day doon nijaay ci Serigne Touba. Waaye côté bi nga xam ne maam ci la doonee doomi bàjjen ak doomi nijaay ci Serigne Touba mooy côté maam Balla Aïssa ak côté Saxiit Soxna Bousso, ndax maam Balla Aïssa ak Saxiit Soxna Bousso ba tey ñoo bokk baay, ñu maam Maaram. Maam Balla Aïssa jur maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali jur Serigne Touba, di way juru Serigne Touba. Saxiit Soxna Bousso di way juru Soxna Fadiama, Soxna Fadiama di way juru Sëriñ Modou Fadiama. Kon Soxna Fadiama day nekk doom ci maam Balla. Kon Soxna Fadiama day nekk jigéenu Maam Mor Anta, Soxna Fadiama day nekk bàjjen ci ku tedd ki. Kon Sëriñ Modou Fadiama kon doon mook Sëriñ Tuubaa ñu doon foofu ay doomi bàjjen ak doomi nijaay, li ñuy wax doomu yëkk ak doomu wël ci wolof. Waaye bu dee ci côté Ahmadou Soxna Bousso, Soxna Bousso bi day nekk nijaay ci sëriñ bi, ndax ni Soxna Fadiama demee ak Soxna Jaara, te mooy wayjur lay doon ci Soxna Jaara, ndax Soxna Fadiama ak Maam Asta Walo seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Yàlla bi Yàlla dogalee maam Sëriñ Modou Fadiama meññoo ci ñaar ñooñu, muy Soxna Fadiama Baati Mbàkke ak Tafsir Baara Xujja. Tafsir Baara Xujja baayam moo ko jàngal, yar ko. Sëriñ Modou Fadiama du woon ab taawam, waaye ca doom yi gën a doon gone ca la bokkoon. Waaye wax nañ ne ku am ngërëmal way juróom la, ndax way juróom bu góor boobu di Tafsir Baara Xujja, Amoon wenn fas woo xam ne dafa fonkoon fas wa lool, waaye fas wa ba mu demee ba fas wa tële, xam naa ne yeneen fas yu bees ne ci kër ga ak yeneen yu gën a féete ndaw, ñu gën a toppatoo fas yooya ba fas woowa xaw a mel ne lu jeex ak ram ak yu mel noonu daal. Tafsir Bara Khoudia nag nee nañ benn bis mu xëy suba teel julli ba pare di doxantu ba ci ngëdd yi, ñu gis fas woo daal ñu ber ko mu tumurànke lool. Mu xaar fas woowa fi mu jaar ak moom ak ci ak dundam ak lim ko servir ak yu mel noonu yu bari bari, yaramam daw, mu am yërmande ci moom, daal di koy daal di wax ne daal di ci wax li mu ne noonu suñu faay mag ci la gisee ne te ba waajuram bu góor bi am na ñeewante ci fas wi, mu daal di dem daal di jël fas wa commencé di ko toppatoo, di ko defar ba fas wa mel na mu war a mel. Góor gi Tafsir Bara Khoudia xëyaat di doxaat ba histoire ci fas wa gis moom soppeeku noonu, mu ne ana ko def nii fas wi, ñu ne ko Ahmadou Fadiama. Ca la ko woowee, dël ko barke, ñaanal ko. Loolu mooy gërëm ko ci ngërmaane loo xam daal leneen na la. Waaye mu continuer moom bàyyam boobu ci li ñu bëgg a wax, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam. Waaye bàyyam boobu mi ngi cosaanoon Jolof, waaye bi nga xamante ni Maba Jaxu Ba doon na xeex ak buur yi newoon ci diggante Jolof ak Bawal ba dajale woon sëriñ si yóbbu leen Saalum. Histoire la boo xam ne mënuñ cee continuer ndax dafa yaatu, waaye mu yóbbu woon sëriñ sépp Saalum, ci la yóbbaale woon maam Tafsir Bara Khoudia moomu, te mu yóbbaale woon Maam Mor Anta Sali, yóbbaale ko yeneen kilifa yu mag, Sëriñ Bousso beek ñeneen ak ñeneen. Waaye bi mu demee Tafsir Bara Khoudia moomu ci noonu bi nguuru Maba Jaxu Ba daanoo, ci la sancewaat ci biir Saalum boobu dëkk bu ñuy wax Afe, duppee ko Afe Jolof ga nga xam ne maam fa la cosaana woon. Waaye boobu lépp mi ngi ànd ak Sëriñ Modou Fadiama. Foofu sax la motalee ak dundam ba fa la faatoo, fa lañ ko denc. Afe googu mi ngi ci boori Kaffrine, jege loolu dëkk bu ñuy wax Këyi, maa ngi diggam ak Kaffrine du war a ëpp 4 kilomètre wala 5 kilomètre gën ngaa bëri. Moom Tafsir Bara Khoudia moom foofu la làqoo, fa lañ ko denc. Laataa muy làqu nag ci la waxee Ahmadou Fadiama Niang doomam jooju ne ko gis naa ci yow leeru wàlliyu, maa ngi lay digal su ma fi bàyyi ko bul dellu Jolof ci sa néegu kër baay, waaye jox naa la ndigal nga dellu Mbàkke ci sa kër ndey. Ñu wax Mbàkke nag waxuñ dëkk bi, maanaam ci askanu Mbàkke la ko ñu wax, nga dellu ci askanu Mbàkke ci sa kër ndey, làqu fa, ndax gis naa ci yow leeru wàlliyu. Xam naa ne booba ab jant la woon rek bu feeñ ci biir biddiw, moo taxoon mu wax ko loolu. Ci la bi fekkee booba jàngal yar na ko, jàngal na ko xam ba mokkal ko, jàngal na ko aslëf ci xam-xam. Ci la Tafsir Bara Khoudia moom làqoo. Bi mu làqoo ci la ku tedd ki Cheikh Ahmadou Fadiama Niang delsi ci askanu ay nijaayam. Bi mu ñëwee Yàlla dogal mu fekk si Maam Mor Anta Sali, dem doonoon borom xam-xam bu mag, yoroon daara ju mag, mu ñëw fa di fa yeggale am njàngam. Moom Sëriñ Modou Fadiama foofu la gën a miinante ak ku tedd ki Xaadim Rasuul, mu ne ci daara ji di jàng, fa la àggale am njàngam ba mu mat, ba def Maam Mor jugee, sëriñ bi daal di wuutu Maam Mor ci daara ji. Te sax wax nañ ne sëriñ bi wuutu na Maam Mor ci daara ji lu jiitu Maam Mor di fi jóge. Ah, bi nga xam ne sëriñ bi wuutu na ko ci daara ji, ah, ñu doxal as ndiir, sëriñ bi daal di woote woote bu rëy bi mu woote, te mooy képp koo xam ne maam jàng rek moo la fi indi woon ak yër ay mool, ah, mën ngaa dem seeti ko feneen, waaye dañuy boole jàngale mi ak yare. Ci mooy mission boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu jox ko ci ndigal. Ah, sëñ Modou Fadiama Niang Yàlla tawféexale ko mu bokk ci mag ñi njëkk wuyu woote Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba boobu. Ci la daal di joxe boppam jébbalu. Wax nañ ne ci mbindum Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo wax ne bu Cheikh Abdourahmane Lo day juróom-ñaareel, Sëriñ Faye moo juróom-ñetteel, Sëriñ Faye day juróom-ñaareel, Cheikh Abdourahmane Lo moo juróom-ñetteel. Ñu ñaar noonu lañ seen jaayante toppante, kenn daal moo jaayante bari ki des doo jaayante. Waaye njaayanteem Sëriñ Modou Fadiama ak Sëriñ Tuubaa nag am na foofu tuuti histoire, ndax Sëriñ Tuubaa waxu ko rek kaay jébbalu, mu jébbalu. Xam naa kon ci njaayante moomu fi lañuy yemale émission bi, waaye dina ci ñëwaat ci beneen numéro incha Allah, tàmbalee ko at ci jaayante boobu, leeralaat histoire bi fa mu mujjee. Kon ñu ngi gërëm di sant mbokk yi topp émission bi nga xam ne mooy jotaayu mag ñi, di sant di gërëm ñëpp ñu ñuy déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Al borom Gaawaan, borom daaru ak manaan, Ahmadu Ndumbe xabaan yi rijal moo leen seer.